Ci nguuru Macky Sall, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, mu daal di transhumé nekk président du Conseil économique, social et environnemental bërki démb, gannaaw ba mu waxee àdduna gépp ni moom décret dootu ko fal, mu daal di koy weddi na musul wax loolu, gars yi daal di koy vaar.
Idi, déggoon naa nga ne yow décret dootu la fal, yaa ko wax de.
Bi may wax décret dootuma fal, waxuma décret dootuma fal.
Déet Idi, taxawal, yow waxoo ne décret dootuma fal, wala maa la déggul? Kon lan nga wax?
Dama ni fasatuma yéene décret di ma fal.
Lii yaa ko fi waxoon.
Ma jàngate ci sama diggante ak Ablaye Wade ak fi ma jaar ak moom, moo tax li ma dese ci sama dundu politique dootuma ci yor cër boo xam ni ci décret lay toxoo. Lu ma ci yor rek, lu ma nit ñi di fal lay doon.
Waay waay Idrissa Seck, lii dafa leer. Tey nag yaa ngi koy weddi ngir sa intérêt bopp, waaye lii day wane ni réew mi ñorul la, sa bopp rek la ñor. Coggalu Idrissa Seck nag dinaa wax ci ñoom ndax ñi ngi tëb di dal. Waa lan moo ko waral?
Te bu ngeen gisee coggalu Idrissa Seck bi ñuy tëb di dal, ku ci nekk yaa ngi xaar Idi nommé la ci benn poste biir Conseil économique, social et environnemental.
Ah kon tëb di dal gi loolu moo ko waral. Waa ñi est-ce que gëm nañu dara? Est-ce que réew mi ñor na leen? Est-ce que am na lu ñuy jomb?
Dara gëmuñu ko. Sénégal ñoru leen, amul dara lu ñu jomb.
Waaye war nañoo sant Yàlla bu baax ndax am na ñoo xam ne suñu nekkoon suñu président, ah dina yéeme de. Man de du ma tudd kenn ndax yow nga ñemee tudd kenn.
Ku ci mel ni Idrissa Seck bu nekkoon suñu président, ñun fan lañ jëm? Waa ji mooy wax daaw, ñëw ren weddi lépp lu mu doon wax, ànd ceeg benn dal goo xamante nii yow da ngay sax waaru.
Loolu moom dëgg la, ndax la mu doon wax daaw lépp tey jii daf ko weddi. Ak a neexu làmmiñ nag, bu waxee nga ne est-ce que, waaye li mu wax ndekete woo àggu ko fenn. Mais tamit est-ce que waa ji bu nekkoon président dara dina xew?
Kii bu nekkoon président mooy sàcc suñuy milliards ba pare taxaw waat ci Alxuraan di ko wutal lay. Mais Macky Sall dimbali nañu ba won Sénégalais yépp ni waa ji dafay wàccu di lekkaat, xaalis kese la gëm, gëmul dara.
Moom kay doy na waar, jëmm ji man de yéem na ma, maa ko weddi maak ñu bëri nag. Fii ak 2024 ñun sénégalais yi suñu destin ci loxol kan la ne?
Suñu loxo lay nekk, ñu daal di defar suñu Sénégal. Bu ñu leen bàyyi réew mi gàddaay, sinon dañuy am lu leen neex. Ñoom loolu lañ bëgg fi mu ne nii.
Ah kon daal gars yi loolu la ñu bëgg fi mu ne nii mooy ndaw ñi gàddaay bàyyi leen réew mi ñuy wéy di ko séddoo ak a pàccoo, waaye ñii moomu ñunu nag.
Bu ñu leen bàyyi réew mi, bu kenn gàddaay di dem, li ñu dëgmal na ko Sénégalais yépp ànd xeex ngir ñii abal ñu ñu mën a defaraat suñu réew.
Loolu moom gëm naa ne ñëpp danañ ko def muy seen mbir, ndax nag gaa yaa ngi suuxal réew mi.